Salaam salaam les patriotes. Xam ngeen tey Omar Youm su amee fitu génn taxaw jàkkaarloog askanu Sénégal.
Naby Vision.
Naan leen Farba am na droit yore téléphone biir prison, day kàcc. Waaye nag tey ku mu neex nga génn wax, ndax Diomaye moo prêter le flanc. Ndax heure bi bu fekkoon ne ñi sàcc, ñi rey, ñiy kàcc ñi ngi ci kaso bi, kon heure bi Omar Youm du am fitu génn. Omar Youm, foo ban procès nga mës a gañe? Yow foo mës a toj laa lay laaj. Yow naa fekk nga reykatu nit nga. Lu tax ma ne reykatu nit? Sàcc nga, sa jabar sàcc la, ma dolli ko ci. Naa fekk nga reykatu nit nga, ndax yow ba nga nekkee DG danga fee détourné, rapport épinglé la, Macky Sall jël la, promouvoir la, def la ministre des Forces armées. Kon yow tu dois la boucler. Yow mosoo gagné procès, kenn mosulaa gis sax nga taxaw ci tribunal di kaas, ndax amuloo capacité bi. Kon yow yaa taxaw ne Farba am na droit yore ay téléphone prison. Loolu ci ban loi la? Fan lañ ko bind? Ban règlement la? Ku war a am droit téléphone taxaw, day fekk ne ñu autorisé la ko, te Farba kenn autorisé wu ko ko, qu'il soit maire ou pas, kenn autorisé wu ko ko. Yow sàcc nga, sa jabar sàcc la, ndax sa jabar moo taxaw ne jox nañ ko 100 millions. Yow nga nekk reykatu nit, ndax ba nga nekkee ministre des Forces armées, Macky Sall di def ay réprimande, yow dangaa ñëw dugal ci sa loxo, te booba dafa fekk rapport épinglé, mu jël la dugal la. Yow yaa yey tiit nag, yaa yey tiit, waaye nag xam nga ne tamit dara du la ci fekk, ndax sa jabar mooy rakku ab sa fay, mooy magu ab sa fay, te ab sa fay mooy directeur de communication bu Jomaay léegi, Jomaay président. Donc kon ñun lépp dafa ñoo leer naññ. Dangaa xam ne dara du la ci fekk, moo tax nga am fitu taxaw jàkkaarloog askanu Sénégal naan leen Farba Ngom am na droit yore téléphone. Yaa mën a kàcc, yaa mën a kàcc. Waaw, parce que dangaa xam ne téléphone boobu daf la cee woo nga wuyu ko, woo na la ci du benn du ñaar nga wuyu ko, moo tax ngay layal loolu, ngay jéem a layal di ko wax. Waaye gis nga justice bu ko Diomaye Faye deful, ndax goroom nga Ousmane Sonko bu toogee 2029 dina def justice, dina la noq ci kaso bi. Waaw, dina la noq ci kaso bi. Yow da nga insolent, da nga réew, da nga xamadi. Yaa fi njëkk a taxaw ne ku tudd sa tur di nga ko porter plainte. Kon di nga porter ndayu plainte waa Sénégal yëpp, ndax dinañ noq tudd sa tur. Yow mag mu réew nga, ku ñàkk jom nga, ku wayadi nga. Moo tax nga taxaw jàkkaarloog 18 millions de Sénégalais naan leen Farba Ngom am na droit yor ay téléphone ci kaso bi. Yow, tu te prends pour qui? Yow, tu te prends pour qui? Ak yow yaay kan?
Naby Vision.
Yow doo gat biir Sénégal, parce que sàcc nga, reykatu nit nga. Yow da nga détourné ba pare, rapport épingle la, Macky Sall jël la def la ministre des Forces armées, te xamoo gat ci ministre des Forces armées. Kon yow da nga war a noppi, tëj sa gat. Yow ñu yow sa client nekk prison, jël téléphone di la woo. Yow bu fekkoon ne yow avocat bu am éthique nga, bu am déontologie, bu am moral, danga naan ko carrément lii c'est un abus, te lii ngay def ni mën nañ la cee jàpp, mën nañ cee indi problème, dellool téléphone bi wala éliminer ko, ka la ko joxoon delloo ko ko, mais conseil wuloo ko loolu. Donc yow tu es complice de Farba Ngom, parce que Sénégal ngeen bëggoon a déstabiliser. Sénégal moom ngeen bëggoon a déstabiliser. May waxati moom ku ñuul ka nga xam ne moom daa fen ba ñuul kukk, daw bàyyi sa jabar ak sa doom ñu tëj leen ci kaso bi, nga nday daw dem toog di fen naan waaw, ministre de la Justice sortie bi mu def, président de la République yëgu ko woon. Ñun on s'en fiche, mu yëg ko mu bañ koo yëg. Le ministre de la Justice n'est pas tenu de rendre compte au président de la République, il est tenu de rendre compte au premier ministre qui est sa tutelle. Moom lay rendre compte, amul ra pour rendre compte président de la République. Waaw, parce que tey jii bu deful woon sortie boobu, bu deful woon sortie boobu, kon Farba Ngom mi ngi ci biti. Président dafa am déception de, ndax moom comme dafay def ay coup politique am, ñu woon ko ne ko ñoo ko dàq politique 100 000 yoon. Moo tey Yacine Fall yaa tey defal lu la neex, defal lu la saf. Ma ne Diomaye bu amee courage politique na tas gouvernement bi, bu amee courage politique na limoger ministre yi, bu amee courage politique na dàq DG yi, ñu jàkkaarloog moom sur le terrain. Waya di matadi amul yéen. Man dama la maa dee sax yéen. Diomaye président bi nga xam ne moo fi taxawoon ne day def moom mooy directeur de com xawma campagne Diomaye, moom moo yor communication Diomaye. Yéen Diomaye lépp lu mu def ñun ñoo ko daan wili pand, ñun ñoo ko daan génne, ñoo tey. Kon nag yéen tey ngeen toog naan waaw léegi président li muy def kenn du ko génne. Man ab safay utal 100 million de personnes ñu lay wili pandeer sa jëkkër ju ñàkk jom ji. Utal 100 million, militant bu ñàkk jom la sa jëkkër laa ne, militant bu ñàkk jom la. Ñàkk jom a tax mu téye Diomaye président di langaamu ci Pastef ba léegi. Bu doon gor la, yow miy jabaram nee ko nag na démissionné ci Diomaye président.
Yow, bu fekkee ne yéen da ngeen di xeex rek te mën a xeex, waxal sa jëkkër nag génn nag, nekkoon na démissionné ci Pastef plutôt que jom. Waxuma Diomaye président, damaa jum. Neel sa jëkkër nag génn Pastef bu amee jom. Yow mi jabaram tamit di wane ne yow da fa, yow njaddri nga, doo gàttu njaddri. Boo doon njaddri, da ngay wàcc sur le terrain jàkkaarloo waa Pastef. Soo dee njaddri nga, yow mi jabaram, yow da nga ne yow yaa koy defal communication, yow da ngay wàcc sur le terrain jàkkaarloo ñun, nga xam ne ñoo la ëpp fit, ñoo la gën a capable, ñoo la gën a coupable.
Naby Vision.
Ñoo la gën a criminel aussi. Ñetti see yi laa la may: capable, coupable, criminel. Ñun ñoo la ko gën a def, ñun waa Pastef, ñun màggatu Pastef yi ñoo la ko gën a def. Kon nag sa jëkkër, bu dee danga koy conseil, bu dee yaata mu def ci li mu dugg yépp pour démontrer la dara, pour won ne la moom dara la, te du dara, du dara ci affaire bi. Dañoo defar ba mu jekk, mu ñëw ñu ne ko am. Du yow taxaw joxoo ko ko, ndeyam jox ko ko, baayam jox ko ko, marixoon joxu ko ko, ay doomam joxuñu ko ko, ñoo ko ko jox. Ñun suñuy deretu doom moo tuuru, suñuy rakk ak suñuy mag ak suñuy jëkkër la ñu jàpp dugal ci kaso bi. Booba ma ngi lay doxaan yow, ba xeex ba méttee ba méttee, ma ngi lay doxaan bay labat bay takk. May leen nit ñi jàmm, may leen nit ñi jàmm. Yow ak sa famille, yow ab sa fay, du ngeen gat ci mbir mi. Yéen a ngi soog a ñëw, dafa neex ngeen ñëw egsi. Dañoo togg ba mu egg, ñu yekk taaj, ngeen ñëw, ngeen ñëw, ñu ne leen sukk leen te wan na. Waaye lañ leen a sukk leen te wan na, da ngeen cee sotti suuf, sotti ci kaani, sotti ci poobar ba yàq lekk gi. Waaye duñu leen bàyyi ngeen yàqee ko noonu de. Dinañ ko toggaat ba mu neex, ñu yekk ko te seen loxo du ci dugg. Dinañ ko toggaat ba mu neex, ñu yekk ko te seen loxo du ci dugg. Ñàkk jom. Bu dee jom ji ngeen di woote mi ngi ci yow, fulla ji ngeen di woote mi ngi ci yéen, fayda ji ngeen di woote mu ngi, démissionné leen ci Pastef te nguur gi ngeen delloo ñu ko. Démissionné même du poste de président de la République, parce que ñoo leen ko jox. Waa Sénégal, 54% yi voté, ay 54% Ousmane Sonko la. Sa jëkkër moomu ko tey, moomu ko ëllëg. Ñàkk jom, wayadi, matadi. Ku dem nag bay fipp, da ngay fipp ci loo moom. Dama ne ku dem bay fipp, da ngay fipp ci loo moom. Gis nga présidence bi, moomu leen ko tey, moomu leen ko ëllëg. Ay jaam ngeen, moomu leen ko. Jaama tax ngeen jël loxo bi leen di sexal ngeen di ko matt. Jaama tax ngeen jël ginnaaw gi leen boot di ci jàmpaaka. Jaama tax waxu leen seen jëkkër dëgg. Ma ne yéen ñëpp a yem, six ay neuf. Yéen la ñuy boole defandoo ci pot, yéen la ñuy boole defandoo ci pot. Gis nga Sénégal gi, jaam du fi prospérer, trahison du fi prospérer, traître du fi prospérer. Loolu lañ bëgg ngeen def ko seen bopp. Moo tax nag yéen ñëpp ngeen jóg fa, seen famille bi yëpp jóg taxaw. Yum nag di wane ne moom ci famille bi la bokk, te du ci gat. Bu ci bokkee, yéen na bokk ci seen famille, mais famille Sénégal bokk ci. Te moom ba sàcc la, ndax rapport da koy épinglé, ndax na toog xaar rapport am génn. Moom sàcc la, moom Yum sàcc la, ndax ay dégâts yu metti la fi def ba mu fi nekkee DG, dégâts yu bon la fi def, détourné alalu askan bi, surfacturation. Moo taxoon mu toog naan surfacturation du délit. Yow ban avocat nga? Yow ban avocat nga? Avocat bi toog naan surfacturation du délit. Yow yaa ñàkk fayda, yaa wayadi, yaa ñàkk jom, sàcc nga, sa jabar sàcc la. Yéen nag ab sa fay nag, yow dañoo bëgg yow nga suñu 18 nga bañ cee dugg. Gis nga boo ci duggee, dinañ la 72 heures, 72 heures yoo xam ne dina la jaral nga toog di jooy suba ba ngoon te doo noppi, te doo gis ku la nax. Waye di ñàkk fayda. Bu dee jigéen ju am fulla nga, neen sa jëkkër na bàyyi Pastef. Ñun militant bi la ñuy waxal, dégg nga? Président de la République tamit ñoo ko ko jox. Bu dee yow sa da nga nekk da ngay fippu, da nga ne da ngaa am fulla, da nga am fayda, da nga am caractère, nee ko na démissionner du poste de président de la République, dem wër, dem wutali boppam. Nga ànd ak moom sur le terrain, nga campagne ko ndax dina doon président. Chef de quartier sax mënu leen ko am. Waye di matadi. Yéen ngeen fekk togg jàmbur, ñu togg ko ba yekk ko, jox leen ko, xajal leen ci, ngeen ñëw xëpp ci suuf. Waya di matadi.
Naby Vision.
Ñàkk fayda. Xam ngeen ne yéen, bu Ousmane Sonko génnoon suñu digganteeg yéen, lem nañ leen ba ngeen jekk, delloo leen njaga ñaaw ga ngeen dëkk, ndax foofu rek ngeen mën a nekk.